Tey nag ñu amoon xew-xew, mooy showroom bi nga xam ne dañ ko ubbi fii ci Touba. Ñu woon nag suñu mbokk commerçant yëpp fii ci Touba. Nag ñu am fi koo xam ne mooy suñu jëwriñ, féete ñu fi, muy sëñ Fallou Galas Xuma, di président assise section Touba, jiite mboolem commerçant yi féete Touba. Moo tax bi ñu demee ba war ubbi lu mel nii, ñu ne kat ñoom nañ leen ko yëgal. Wax dëgg Yàlla, ñu def forte délégation, ñu rafetlu taxawaay boobu. Mbir mi nag ñaar rek moo tax ñu def ko, mooy dëkk bi am ñu am fi yéen ju yaatoo yaatu, moo tax ñu def investissement fi, investissement bii nii. Beneen bi tamit, ñu fexe ba créer ay emploi, parce que dañ ne créer emploi, comme ci commerce bi lañ nekk, ci la ñuy tàmbalee, mais suñu yéene mooy taxawal fi industrie. Commerce bi dañ ne commerce léegi dañu bëgg commerce changé, def commerce moderne, maanaam ba nga xam ne li nga daan gis bitim réew, nga xam ne da nga dugg ci benn centre commercial wala supermarché, dox tranquillement, fekk fa marchandise bi nga bëgg yëpp ci njëggu yomb. Loolu lañ fexe tey ba jëmal ko fii ci dëkk bi. Lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu bâtiment seconde œuvre, dañ ko fiy def, tàmbalee ko ci carreau, tàmbalee ko ci sanitaire ak plomberie ak électricité ba ci meuble ak peinture, ci njëg yu yomb, di ko def en gros ak demi gros ak électroménager aussi. En même temps dañ defaale solaire, ay batterie lithium, onduleur. Am nañ tamit équipe boo moom dañuy def installation bi. Loolu daal actuellement nii ci loolu lañ commencé gun. Ñoo ngi ciy woon ak waa dëkk bi yëpp, di wax ne mbir mi seen yëf la, ndax comme niñ ko waxee rek, ay ndaw lañ di liggéey. Waaye suñu yéene leen rek la, mooy jàppale dëkk bi, jàppale dëkk bi, jàppale ndawi dëkk bi, ngir nit ñi mën a am ay xëy. Waaye tamit ñu bëgg a def exemplaire, wane na ne commerce du ci marché rek lañ koy defee, ndax gis nañu encombrement yi dañ am ci marché bi. Moo tax ñu jàpp ne ci biti ci ëpp espace, kon war nañ mën a isolé wu tuuti, jéem a créer ay centre commercial, jéem a créer ay showroom. Bu ko defee dëkk bi xat-xat dina wàññeeku, mais clients yi tamit aussi dinañ mën a circuler tranquillement, en même temps ak prix yoo xam ne prix yu abordable lay doon, prix yu yomba yomb yomb. Waaw, idée bi nag mën naa ni c'est idée générale la, du ci man kese la jógee, parce que dañu créer benn association. Association boobu noonu, mën naa ñi ci nekk ñëpp ay acteurs lañ di yëngu ci wàllu économie. Association boobu nag, à chaque fois ñun dañuy daje di waxtaan, di xool naka la ñuy def pour jëmale commerce bi kanam, naka la ñuy def pour créer ay marché yu bees, parce que dañoo gëm ne li nga xam ne moom moo fi newoon lu bari ba dafa war a changer. Idée bi mën naa ni peut-être man dama am na ñu ma ko jëkk a réaliser sax avant man, parce que tey am na ñeneen ñoo xam ne ubbi nañ lu mel nii, te teewul ñun ñëpp dañoo lëkkaloo di liggéey suñu biir, di jàppalante. Loolu moo tax mën naa ni idée bi c'est général, ci depuis Aziz samp ba léegi ñun ñu ngi ciy liggéey ensemble, te yemuñu foofu rek, parce que dañ ne ñi ngi waaj sax créer ay marché yoo xam ne dafay gën dëkk, nekk ci buntu dëkk bi, nga xam ne marché grossiste lay doon, nga xam ne lépp lu waay soxla rek, boo duggee ci marché boobu da nga koy mën a am. Waaye yemuñ ci loolu tamit, ñu ngi xalaat tamit naka la ñuy def pour booloo ci suñu biir ñenn ñu nekk secteur ba ñu nekk, ñu mën a dajal dara pour créer industrie. Te loolu li tax ñu def ko mooy ñun dañoo gëm ne ñun développement wu réew mi, ñun dañ ci war a participer bu baax a baax a baax. Ñu gëm ne daal ñun li ñu bëgg mooy du ñu laaj lu ñu suñu réew defal, mais ñun suñu objectif mooy ñun lan lañ defal suñu réew. Loolu mën naa nag wax dëgg Yàlla tey su ma amee réussite bi ak xalaat bii nii, équipe bi ma àndal, mën naa ne ci ñoom laa jëlee idée yooyu ba tax ma def lii. Ndax man awma lu dul Touba, sama lépp Touba la. Yàlla na yeex, waaye tey suñu jóge woon sax fii la ñuy def, suñuy waajur fi la nekk, fii la ñu jànge, lépp luñ am dëkk bi moo ñu ko defal. Suñu yaakaar nekk fii muy Serigne Touba. Kon nañ jàpp lu ñu gis wala lu ñu am, bala ñu koy def fenn, nañ ko jëkkee Touba gi. Ba pare dëkk bi doon dëkk boo xam ne c'est pas la première fois ñu fiy investir. Xëy na lii dañ ko gën a def rek pour gën a yaatal suñu liggéey, waaye dañu jàpp ne lépp lu rafet ci dëkk bi la jekk. Dañu jàpp ne tamit am njort bu baax a baax que ne fii lu fi waaye di def te am ci yéene bu rafet te sellal ko, suñu borom dañ la ci jàppale ba fa nga ci bëgg a àgg nga àgg ci. Waaw, budget bi actuellement nii mënaguñu ko xayma, parce que am nañ ay partenaires yoo xam si moom la ñuy liggéeyal. Comme ni ma la ko expliqué rek, ginnaaw bu ñu amee idée bi, commencé investissement bi, dañuy liggéey ak ay partenariats, mooy ay partenariats yoo xam ne dañu nekk extérieur, waaye en même temps ay partenariats yu nekk ci biir dëkk bi. Parce que commerce bi amoon bu njëkk ak bi am léegi bokkul, ndax commerce bi léegi ñun ñëpp benn lañ, benn link lañ. Tey man marché bu ma jeexal, dama sama benn xaritu commerçant jël ko fa. Yenn commerçant yi aussi, marché bu ñu soxla tax ma am ko, bu ñu ñëwee dama leen koy jox, nga xam ne kon essence lay doon. Mais début la rek, Donc lépp lu mu laaj nag ci investissement te ñu man ko, des na ko ci def. Waaw, kàddu gu mujj gi di wax ni nañu góorgóorlu ci liggéey. Ndaw ñi dama leen soññ nañ góorgóorlu ci liggéey, parce que képp kuy liggéey, wërsëg Yàlla moo ko yore. Waaye képp kuy xëy rek nekk ci dara di góorgóorlu, bu yàggee suñu Borom mën na la cee dimbali. Parce que lii nii xëy ñu xëy rek agsi fii, mais am nañ jaar-jaar, jaar-jaar yoo xam ne jaar-jaar yu tar la, mais ci ndimbalu suñu Borom ak gëm-gëm moom moo ñu indi fii tey. May sant ñëpp nag, waaye wax dëgg Yàlla di jël sama ngërëm di ko teg ci loxol Fallou, mu tegal ma ko ci loxol commerçant yëpp. Naa foofu laa daaneel sama kàddu, jox sëñ Cheikh Awa Balla Jaxate, moom tamit muy jàmbaar ci ACIS, di kenn ci ACIS, vraiment di am ay xalaat yu rafet, surtout ci ma la ko xawoon sàng, mooy que idée bi ma am, xalaat la boo xam si ne dañ ko xalaat à l'interne, da koo génne ci biti. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Cheikh Awa Balla Diakhaté, président commission communication ACIS section Touba. Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di wax ci turu président Fallou Xuma mi nga xam ne mooy président section bu Touba, di nuyu Serigne Khadim mi nga xam ne mooy président national bu ACIS, ci jëf ji nga xam ne daf koo jëf. Yaakaar naa jëf ji bu ko jëfee, comme ni mu ko waxee ci kàddoom, am yéene la ko jëfee ak li nga xam ne moom la sëriñ bi ñaanoon ca Touba, mu bokk ci ñi koy jëmmal. Sëriñ bi lépp loo xam ne dafa baax, nee na fu mu nekk dafa jaar, waaye fii la jëm si. Kon yaakaar naa koy sun Borom taw féexal nga am dara, war ngaa bokk ci ñi koy jëmmal. Ñi ci am kontante nag bi nga xamee ni moom mii dafa bokk ci association bi nga xam ne mooy ACIS, nekk ci membre fondateur yi, waaye nekk président bi. Kon bu defee lu mel nii, ñun ñi nga xam ne ñooy membre yi daf ñuy soññi, parce que taxawal na loo xam ne dëgg la, ku ne xam na ne Dakar neex naa investir, rentabilité bari na fa trop, waaye nit it fi nga dëkk da nga koy jëmmal, wane fa sa bopp. Jàpp naa ni lii nga xam ne def na ko fi, ñi fi ñëw tey gis ko, bu ëllëgee dinañ jéem a jaar ci tànkam taxawal lu ni mel. Kàddu gu mujj daal, ñi ngi koy ñaanal li tax mu jëf ko fi, Yàlla na ci dajeeg ndimbalul sun Borom ak tawféexi Serigne Touba, ba len lim ci def lépp bu mu ci réccu dara. Sun Borom defal ko fan nu gudd, defal ko wér, ba bu ci yaakaaroon 100 Yàlla na ci am 1000, bu ci yaakaaroon 1000 Yàlla na ci am 10 000. Ñi ngi ko koy ñaanal te ñi ngi ko koy yéene te ni ngi ci am contentement, di wax ne daal xalaat bi daal rafet na trop, fi mu ko indi it rafet na trop, te yaakaar na ne yaakaaram du tas, ndax Serigne Touba kenn du ko yaakaar defal ko lu mel nii, jëmmalal ko mel nii, taaral ko lu mel nii, sa yaakaar tas. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.